Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si.
Baa ñu fàttali tur bi ak sant bi.
Waaw, Ousmane la.
Ousmane.
Mbaye, waaw.
D'accord Ousmane, gannaaw bañ la jaale ki nga xam ne nag moom mooy Mouhamed Mendy, ndax mën nga ñëwalaat yow ak Mouhamed lan ngeen bokk, ana yeen relation ngeen amoon yéen ñaar?
Waaw, Mouhamed doonoon na ku sori ci man. Nekk sama rak, nekk sama xarit, nekk sama gaan. Seen kër du ma fa gëj. Ba barki démb démb ci guddi sax maa ngi fa woon. Waaw, ay magam bëgg ma.
D'accord.
Te sax du maag ay magam ñooy toog.
D'accord.
Waaw, mu doon tuubeen nag. Doon ku baax. Waaw.
D'accord. D'accord.
Ku mu doon jàppante dugg na ci yow. Dugg na ci.
D'accord.
Bàyyiwul kenn.
Ah, gannaaw bañ la masawoo, ndax mën nga ñëwalaat naka nga yëgee génn ak àdduna Mouhamed ak nan lañ la wax que ne moom moo daal di sabab li nga xam ne nag moom mooy ñaawteef bi?
Waaw, maanaam métti na loolu. Métti na trop. Waaw, parce que Mouhamed tamit am na ay mbokk tamit quoi. Waaw, ñun lu ñu gën a métti rek jëf ji lu mu ameewul fii. Waaw, loolu nag lu ñu métti trop la. Su amewoon fii, dinañ boole ñaari koor yëpp dem robi ji ko.
D'accord.
Wax dëgg yàlla. Parce que Mouhamed dafa sori ci ñun, doon koo xamante tamit jàmbaar la. Waaw.
D'accord.
Waaw, ku laal xale da ciy dugg. Man dama yàgg naa jàppante, mais ku ma musoon jàppante mu xam ne man la day ñëw dugg si. Doon góor yàlla, respecté ñëpp. Lu ko waaye sant mu defal la ko, lu waay santul sax su xamee ni rab day jom xam nga jàppale la. Waaw, doon ku baax. Waaw, nit ñi nag am nañu leen met trop. Fu mu nekkoon nag danoo jàpp ni amul ay mbokk, mais Mouhamed am na ay mbokk. Soo xoolee tey àdduna ñoo ko wuy si. Waaw.
D'accord. Ndax jot nañ leen wax Mouhamed naka la ñàkkee bakkanam?
Waaw, expliqué nañ ñu parce que nee nañu daam kuñ dem ba ñoom dañoo am kuñ dem agressé si benn borom bikit. Parce que xam nga mu ñëw na waaj doo bàyyi jàmbur, ñaari kàddu yooyu la ci wax. Paa bu ko dem seedeel tànk ba ñuy rob. Nii lañ ko waxee, ñaari baat la ci wax: bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen jàmbur. Dem yéeg këram ànd ak soxnaam ak doomam, wàccaat du ut ndox ci bikit bi, naka sawaay mi ngi koy xaar ci bunt bi. Mu bettee ko ginnaaw jam ko. Génn paak bi jamaat ko. Mouhamed moo mujjee rocc paaka bi moom ci boppam. Loolu la paa bi expliqué, paa Pël Fuuta bi loolu la expliqué.
Moo ko rocc ci loos.
Mu ne Mouhamed moo rocc paaka bi taal engin di yëpp, fekk am na ñu toogoon foofu ñëpp seetaan ko. Boo perte na deret bu bari, mu taal engin dem ba côté 25 daanook engin bi. Ñu ne boobu ñu woo ambulance, paa bi neen ñun ñoo ko topp ba police, police na dem leen xawma lan ak lan. Naka boobu ñàkk na bakkanam.
Moom ci biir ambulance la ñàkkee bakkanam.
Waaw, xam naa ci yoon bi la. Loolu la ñuy expliqué. Paa bi amul benn gaañu gaañu bu nekk ci loxo, mais dafa Mouhamed moom xam nañ moom. Waaw, moom waaw seetaan nañ ko ñoom nag. Parce que foofu waaye booy bi fa la dëkk parcelle.
Ki faat xale, ki faat Mouhamed.
Ku faat Mouhamed fa la dëkk te ñoom xam nañ ko. Mais ñun lu ñu gën a métti rek mooy lu ma lay wax saa su ne. Loolu rek moo ñu métti. Mouhamed am na ay mbokk, am na ay mbokk.
D'accord.
Si amoon fii nii di ngeen gis ñaari koor, di ngeen ñëw ñu ne la ñaari koor moo am. Def na nii Mouhamed ne ñu nit def nañ ko nii.
Mais waa ji gis nañ ne nag moom mu ngi doon daal di rendi boppam ci vidéo yi nga xam ne gis nañ ko.
Loolu affaire de waaw, loolu affaire de ancien compte la. Loolu affaire de ancien compte, ancien compte mooy def noonu. Moo lay jam ba pare dagg yaramam.
Dagg yaram.
Soo demee ba tribunal mu ne juge bi moom a njëkk a def nii. Par yàlla def nit ñi gis ko muy ndell boppam.
Muy rendi boppam.
Waaw, ancien compte noonu lay def.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Ñu gis ne temps yi nag faat bakkan gi bëri na. Depuis boobu ba tey ñu gis ne temps yi faat bakkan gi bëri na. Depuis boobu ba tey ku faat rek dañu lay daal di téye, mais ba tey mbir mi kiiwul. Tey nga foog ne lan mooy solution bi pour li ni mel mën fee dagg?
Waaw, parce que tamit xam nga la moo tax man su ma sañoon mooy lu may wax rek. Agression beeg lépp dafa war a dañ ci àdduna. Waaw.
Ku ray ñu ray la.
Waaw, agression war na mën a jeex, xam nga li yëpp war na mën a jeex. Parce que man tey ba ma tey laa gën a xam ne kat xam nga agression amul sens, amul njëriñ. Ak def lu bon ak yooyu yëpp amul njëriñ. Parce que kii sori, kii dem tey dafa sori ci man. Man su ma xalaatee tey ni ñu jëlee bakkanam nii rek ak xam nga xalaat kon ñeneen ñi kon nii lañ leen daan def. Waaw, xam nga tant que nit jege wala ku la jege rek dalu ko, mënoo ko xam.
Mënoo ko xam.
Mais métti na trop ba ci kanamu yàlla.
Dëgg la.
Waaw.
Maa ngi lay dégg sànq yaa ngi ne Mouhamed dañ ko setaan. Tey jii am kenn koo xam ne nag dañ ko doon néewal doole, moom nag mu daal di ci intervenir ba li ni mel dal ko. Tey nga jàpp ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekkoon foofu noonu mënoon nañu intervenir ba mën a éviter li nga xam ne nag moom mooy ñaawteef bi?
Waaw, parce que Mouhamed kese moo fa nekk moom ak soxnaam, moom ay mbokkam ñëpp a ngi fi.
Ñi ngi fii.
Day naan amul ko ko seet si parce que étranger la moom tamit. Day naan kon kiiraa benn kii bu fi ñëw rek dëkk la. Comme nga jóge fi dem ba benn secteur rek dëkk fa. Soo rombee nuyoo dugg sa kër yaag sa soxna dog, day naan kii amul mbokk te fekk na yow fi nga jóge àdduna ñëpp la xam. Waaw, mais nag yàlla baax na. Waaw, parce que waa foofu dañ ko seetaan, bu doon fii la ñun jàpp nañ ko jam na balaa dara xew mën nañ ko sauver. Moom duñ ko bàyyi moom mi dawala boppam. Mouhamed moo dawala boppam te ñi ngi foofu toog, paa bi loolu la wax, mu ne ñëpp a ngi toog di ko seetaan, moo jël engin rocci paaka bi ba pare dawal boppam, daw ba pet deret bu bari soo ko daanu. Kon seetaan nañ ko ñoom, fay ñu ko borom.
Te benn étranger la doon jàppale rek di def te Yàlla tax. Man Mouhamed yàgg naa jàppante mu ciy dugg.
Koo xam ne xamul.
Ñëpp a ngi nii di ma bàyyi ma fen. Fu ma mës a jàppante dugg na si.
Waaw, ñun ñëpp
Mii keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Ba pare man chaque jour seen kër laay nekk te barki démb rek avant loolu maa ngi magam ñoo toog waxtaan ba pare. Man ci guddi gi man la après lañ ma woon na ma ah dama yeew rek ñu ne ma ah Mouhamed de man la ba Mouhamed ñu ne ma ah Mouhamed David. Lan la ñu ne ma danañ xaw ma daam kuñ dem agressé mu dugg si nii di jéem a dimbali kooku booy bi bett ko jam ko. Anamu léegi ñu ne ma ah ñàkk na bakkanam ci nii. Mais yomb na trop.
dafa yomb trop trop sax.
Yomb na trop. Ñu ne am nañ lu ñu metti nag. Waaw. Waaw.
Waaw, dafa yomb,
Yaay booy. Yaay booy.
dafa yomb.
Prison bi ñun xam nañ lu fa nekk. Buñ jëlee bakkanam dafa ñaaw.
Waxu ku mer rek, waxu ku mer lay wax nii daal.
Mais instant moom ba tey demagul fi nga xam ne nag moom mooy kaso, moom mu ngi fi nga xam ne mooy hôpital.
Waaw, moom na sant Yàlla rek. Moom na nekk ci boppam rek.
Non, day nappe, loolu day nappe rek.
Yàlla baax na. Incha allah.
Mais kii lu muy wax ni yow waxu ku mer la rek, waxu ku mer la quoi.
Waaw, Yàlla baax na. Yàlla baax na. Incha allah.
Moom lu muy wax ni yow waxu ku mer la. Xam nga ay day am règlement de compte ak yooyu noonu, ñu règlement de compte ñu.
Waaw, grave. Waaw.
Xam nga dafa yomb quoi, nuñ ko reyee moo yomb.
Mais instant lan ngeen bëgg pour ñu defar leen?
Ñun waaye gars ku rey ñu rey ko, ku rey ñu rey ko, wala ku
Ñu garaaw.
Peine de mort.
rey ñu tëj ko sax 10 ans wala 20 ans wala 30 ans. Mais yow dañ lay rey même pas un an, même pas 2 ans nga génnaat dox sa activité. Léegi yow sa morom bu la gisee ne kii rey na nit 2 ans la tëdd wala un an la tëdd mu génn, mais keneen ki day am fit. Xam nga wax, mais buñ defoon ku rey ñu tëj la même bu nekkee 30 ans wala 40 ans, xam nga après affaire dina wàññeeku quoi. Bu fekkee nanguñu ku rey ñu rey la kay ñu def loolu.
Mais tey jii ñu nekk ci dëkk boo xam ne nag dëkk islam la, tey jii ñu xam ne nag suñu Yàlla suñu borom moom mooy gën a bëgg doomu aadama, te tey moom moo tëral li nga xam ne nag moom mooy charte boobu noonu. Mais tey ñun nga xam ne ñu ñooy doomu aadama yi nga xam ne charte boobu suñu ko la waroon dal, ñun ñoo koy bañ.
Waaw, mais man sénégalais, man dama comprendre Sénégal quoi. Man sénégalais yi ñoom lan lañ bëgg a dund? Ñun duñu ay booy Sénégal fii nii musulman yi ñoo ëpp chrétien yi. Ngir Yàlla ndaw yi nañuy jaamu Yàlla di jéem a làpp, di jéem a làpp quoi. Xamul mu la maanaam nit ji nga booy jaamu Yàlla suñu borom da lay dimbali. Yow sa jëm bopp sax da ngay xam ne suñu borom moo ñu dimbali, du yow. Xamul la ñun ñii ñëpp dañuy sant Yàlla. Amaana bu nekkoon neneen demee na neneen, mais ñu ngi sant Yàlla bu wér. Xam nga maanaam nit waroo fekk nit buy liggéey, nit buy dem di liggéey di daan doole, yow xëyoo gontoo, mais alal bu mu yor gënoo ko ko bëgg, gënoo ko ko bëgg. Yow mu leer ni sax yow boo demee liggéey kii yaa ko dàq am xaalis, mais dama liggéey ngir Yàlla ngeen bàyyi jamantey gars yi gënuñu ñuy dof, gënuñu ñuy dof de, gënuñu ñuy soxor, mais dafa am loo xamante ne jullit moomu ko, waroo fa nekk. Mais Mohamed nii nuñ ko reyee dafa metti. Barki borom Tuubaa bu nekkoon koñ bii nii, man de man Sidibé, man Buuba, man fu ma munti gis ñuy néewal nit doole, ay agresseur ak ay yooyu, man ragaluma loolu. Dama siy jaay sama bakkan comme Mohamed nu mu ko defee nii.
D'accord. D'accord. Tey jii nag ñu gis ne nag jeunesse bi ñoom ñëpp a jóg. Tey ana yan relation la Mouhamed doon dundee ak yow, yéen ñi nga xam ne yéenay jeunesse?
Mohamed ñun même génération lañ, ñun ñëpp même génération lañ, ay un an 2 ans loolu lañ magante, ñun ñooy fubalandoo, ñooy defandoo lépp.
Magante wuñ dara. Ñooy ànd.
Mi ngi nii suñu kër a ngi nii, Mohamed këram a ngi ne, ñooy defandoo lépp. Bu ma ko yëgee nii tak ba ñu waxee noonu carrément nii laa ko waxee, ma ne leen xeexul de, da doon dimbali nit ñu gaañ, nii laa ko waxee te yëguma fee bi nu mu demee, nii laa ko waxee, ma ne xam naa ne da doon dimbali nit ñu jam ko si, parce que du daw.
Ndax noonu la yàgg def.
Ñun moom noonu la ñu rayee, noonu la ñu yaree, du daw, parce que ñun fii nii koñ bii nii kenn du fi ñëw naan da ngay néewal doole. Bu la neexee nekkal King Kong, nekkal ku la neex, ñun loolu la ñu yaree, maanaam tàppetuñu, nekkul su ñun.
D'accord. D'accord.
Mais lii moom metti na trop. Waaw, mais tamit suñu xel suñu xel mi ngi dal si Mohamed, parce que tey seede yu am yëpp ñun xam nañ ne mi ngi àjjana quoi.
Ñu lay masawu baax a baax. Macha allah. Macha allah.
Tey moom man moom maa ngi ñaan Yàlla bis bi Yàlla naa ko am, parce que bis bi moom bis maanaam bis bu ma marqué la, bu ma marqué dëggantaan.
Allahumma amin.
Mais daal du ko xamal ni jàmbaar la. Waaw, suñu borom moom mu ngi koy fay bu baax a baax. Gars yi ñun ñëpp suñu xel dal na si moom.
Macha allah. Ñu ngi leen di masawu baax a baax.
Waaw, loolu la ñu amoon. Mais kii ni moom bu leen ko jàppee loolu, xam nga rek boo ñëgee tamit am foo xam jaar nga ko, da ngay wax wax yoo xamante ne gars yi da ngay ñëg, mais moom yooyu noonu nekkul si boppam quoi.
Dëgg la. D'accord.
Mais tamit ñi ngi waaw ñi ngi waaw, affaire bi métti na daal, métti na trop moom.
Dëgg la, ñu ngi leen di masawu baax a baax.
Waaw, amin waay, amin waay.
Massa.